Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Kullu kuy jigéen, rawatina tey ci 8 mars bi, ñu ngi lay souhaiter bonne fête, bonne fête de 8 mars. Tey la 8 mars, tey la feetu jigéen ñi. At mi yëpp feetu jigéen la, waaye rawatina weer bi ñu nekk, 8 mars. Ma ànd ak waa RTT TV, ñu ñëwoon fii ci marché Sofraco, fekk fi suñu tata yi, soxna yi, ñu nekk fi ak suñu yaay boy yi. Vraiment ñu nekk fi di fête 8 mars bi, def seen i hôtesse yu rafet, macha Allah. Ñu ngi fii ci marché Sofraco, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci 8 mars bi. Maman, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax?
Maa ngi sant bu baax.
Maa ngi lay souhaiter bonne fête ba pare.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, dëgg la.
Ah, mag ngeen, tata ngeen, vraiment ñu fekk si leen fii.
Dëgg la.
Sofraco, ngeen di def fête bi.
Dëgg la. Ok, jërëjëf, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax marché Sofraco marché bu ndaw la, wante macha Allah ñëpp dañoo àndandoo, mbokk ndey mbokk baay, organisé nag 8 mars. Moo tax ñu leen Ndeye Marème, il faut mu wol ñu télétailleur yi, ñu ñëw jël lépp filmer ko. Kon nag ñun ñu ngi sant waa marché bépp, bépp jigéen, mag, ndaw, góor, jigéen, ñu ngi lay sant, ndax ñëpp ci jàpp. Ñun ñëpp benn lañ, ñu àndandoo nag daan suñu doole, di xëy 7 heures bàkki 7 heures si ngoon. Kon ñu ngi ñëpp, ñu ngi sant waa marché bépp nag, bàyyiwuñu kenn, ku lim juum. Di nuyu nag ginnaaw Yàlla Masali, Mamadou Lamine Masali moo si jàpp, ndax dafa ñëw financé jigéen ñi, may ñu xaalis, moom lañ organisé 8 mars bi. Daaw tam monsieur le maire Aline Sow yàgg nañoo jàppale sur mars, yaa ngi dégg. Teewoo mii tamit daaw moo si jàpp, waaye ren moom ñu ngi sant bu baax Mouhamed Masali, jàpp na ci. Ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, lépp lu mu séntu ci jigéen ñi Yàlla na ko àggale. Mouhamed Masali, sant nañ la, gërëm nañ la. Waa marché bépp sant nañ la, gërëm nañ la, sant ko si ñëpp ku si mos a jàpp. Wasalaam.
Ok, waaw, ñu ngi Masali, sant nañ la, gërëm nañ la, mais ñu fekk leen fii marché mu Sofraco, ngeen di féete 8 mars. Xam ne tey feetu jigéen ñi ñëpp la, yaay, mag, maam, tante, ñëpp ñoo koy féete. Vraiment ñu fekk leen ngeen sañse sañse yu rafet. Yéen ngeen ñëw fi ak famille bi yëpp.
Waaw, dëgg la. Xam nga 8 mars moom bisu jigéen ñi la. Tey boo gisee ñu def blanc, ñëpp blanc, dañuy wote jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Jàmm ci suñu kër, jàmm ci suñuy borom kër, jàmm ci suñuy doom, jàmm ci marché bi. Moo tax ñu def blanc nii. Kon jàmm Yàlla na yàgg sax dàkk ci marché Sofraco. Waa marché Sofraco Yàlla nañ am jàmm, ak ku dëkk Kees ak ku dëkk Sénégal, Yàlla nañ am jàmm. Moo wala suñu weex bii jàmm.
Merci beaucoup maman, jàmm yàlla na sax Sénégal. Maa ngi fii marché Sofraco, maa ngi RTT TV, ma taxaw ak samay maman ba léegi, lépp ci 8 mars bi rek, jekk ba bëgg a dee, def seen i robe, macha Allah, jonga ma ba bëgg a dee, def musóor yu vert, affaire bi rafet, ah, def seen i blanc. Ñu ci képp kuy jigéen daal, ñu ngi lay souhaiter bonne fête. Tey ñu fekk leen ngeen def seen blanc di fêter seen 8 mars.
Merci beaucoup bébé, ñu ngi la koy souhaiter yow tamit, di la ñaanal nga fekke ko ba say njaboot di la ko feeteel ci barke Yonent bi. Waaw, ñun nag ñoo ngi fii marché Sofraco di feete nag tey suñu journée bi mu am solo lool ci ñun, ñu yàgg koo taxawal. Mën naa ne bii mooy quatrième édition, waaye nag saay bu ñëwee gën a neex ba romb.
Waaw maman, seen journée bi mooy quatrième édition ngeen koy féetee, ndax association la wala waa marché bi kese la?
Waa marché bee toog ba mu yàgg rek xam ne war nañoo am bés nag, ñun jigéen ñi, ñun ñi fi daje ànd kook suñuy càmmiñ, ndax ci soo ba tey ñoo ne ci waañ yi, ñoom it di ñu toggal ñu añ yu neex. Waaw, tey moom ñu noonu lañ bàyyeeg waañ bi di leen xollil. Mi ngi noonu, ñu nekk daal nekk bu rafet, nekk bu neex, ñun ñi ci marché bi yëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ñaan nag mu jëm kanam rek, waaw.
Kon daal bonne fête yaay yi yëpp ak tata yeeg mag yeeg ñëpp daal vraiment.
Merci beaucoup.
Rafet. Kon Association boo xamante ne na marché fii la nekk.
Merci beaucoup. Sofraco.
Ngeen koy def chaque année.
Mi ngi noonu, chaque année dañ koy def. At mu ñëw nag, li ma la ko waxee sànq rek, at mu ñëw gën a neex ba jàll. Ñuy ñaan Yàlla yàgg koo feete, ndax lii nag dara dàq ko.
Tey nag ren nag ngeen ànd ceeg RTT TV, télé artisan yi.
Waaw.
Xeebuñu kenn, duñu fàtte kenn, ku ñu woo ñu ñëw, bàyyi suñu yitte yëpp ñëwal.
Mi ngi noonu, ñu ciy kontaan nag ñoom tamit bu baax a baax ci seen taxawaay, di leen dalal nag ci biir marché bi te di leen wax ne bëgg nañoo ànd ak ñoom liggéey.
Incha Allah.
Jeex na.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Ok. Ñoo ngi delloo ziar, ñoo ngi sant, ñoo ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi la koy souhaiter.
Merci beaucoup. Sajj def ñun ñëpp tout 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 blanc, def suñu musóor yu vert nag, di ñaan suñu borom at mu jot nu gën koo fekkee lu baree baree bari te rafetu fekkee. Yéen ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax bañ leen woowee da ngeen a ñëw. Waa rajo bi kontaan nañ torop seen taxawaay, bég nañ si yéen torop. Ñoo ngi kontaan bu baax a baax, di sant suñu góor ñi, suñu càmmiñ yi ak suñu waa marché bi, ñoom ñëpp ñoo ngi si jàmm ak salaam. Ku jug nu jug, ñoo ngi sant bu baax, yal nañ ko teewee at yu bari. Merci beaucoup.
Ba léegi nii ci journée de la femme bi, ci 8 mars bi, ñu ngi nii nag taxaw ak présidente bi Tanday. Ñu ngi koy souhaiter bonne fête maman ba pare doog a waxtaan ak moom. Tanday, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum RTTV, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen nuyu, di kontaan ci yéen trop trop trop. Vraiment maa ngi kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw ci suñu marché bii di Sofraco HLM Route de Mbour. Wax dëgg Yàlla, di marché boo xam ne marché bu am jom, boo xam ne ay femmes battantes kese ñoo fi nekk, di teel a xëy, di guddee wàcc, respecté seen devoir ba mu mat. Kon bu lii amee, looloo tax ma ne RTTV na ñëw mu jël leen ci anam bu rafet, marché bi am visibilité, ñu gën a xam ne marché bi marché bu baax la. Kon marché bu war a siiw la, bu war a feeñ. Dañuy seetlu ni marché bi dafa ginaawe yu baree bari, yenn saa yi nit ñi du ko xam, moo waral ñu bëgg RTTV gën ñu koo tasaareel fu nekk. Waaw, di ñaanal tamit suñu waa marché bi nga xam ne ay soxna yu jàmbaare ñoo fi ne. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp, bu ma lim, bu ma tuddee sax ay tur damay jum, cat ba cat, ñëpp waa marché bi. Di wax ànd bi ñu ànd, jàppoo, bokk ndey ak baay, gëm suñu bopp. Maa ngi ñaan Yàlla na sax ci marché bi, Yàlla teg marché bi loxo ba ñu tudd suñu marché bi fu ne. Waaw.
Maman, yow yaay présidente marché kii bi Sofraco bi.
Waaw, marché bi soxna yi presque ñoo ma wóolu rek jiital ma, lu mu doon ñun ma yow la, jiital ma. Parce que booy xool fi tailleur yi fi di man maay seen présidente. Ñoom it waa marché bi, li ko dalee ci jaaykatu tissu yi, ñi cosmétique yi, tailleur yi, médecins yi, ñun ñëpp ñu booloo bokk ndey ak baay, lu ñu waxit ñun ma accam. Kon nag loolu dama koy rafetlu bu baax a baax. Suñuy yaay a ngi fi, suñuy mag a ngi fi, suñuy yëpp a ngi fi, mooy ña toog ne. Kon damay rafetlu loolu, di ñaan Yàlla na sax, Yàlla ubbil ñuy xéewal yu baree baree bari, ñu am ay projet yu ñu naal. Ñaareel bi, ñu ngi gërëm suñu maire yi, ku mel ni Aliou Sow, bi mooy ñetteelu édition bi, moo ci daan jàpp ca yee passé, ak ku ñuy wax Théodore Ndione, bii passé jàpp na ci, Masali it bii passé jàpp na ci. Kon ñu ngi ñaan suñu autorité yi ñu bàyyi xel marché bi, jàppale ne ay jigéen a fi ne, ñuy am ay financement, di am ay financement yu ñu mën a liggéeyee comme il faut. Yooyu soxla nañu ko trop trop trop, financement yoo xam ne du sonal jigéen ñi, ndax ñu jàmbaare ñoo nekk ci marché bi. Vraiment maa ngi gërëm suñu càmmañ yi fi ne, góor, jigéen, mag, ndaw, di rafetlu nag seen ñëw, di kontaan ci RTTV, di gërëm suñu président Mor Seck, président tailleur yi nga xam ne moo wutu télé bi. Télé bi du ñu ni télé tailleur yi la, mais télé artisan yi la. Képp kuy artisan ci nga bokk, menuisier métallique, bois, aluminium, ñëpp rek, artisan yëpp la ñu bëgg ñuy wane ci seeni mbégte, di ci wane seeni produit. Nekk na lu am am solo. Vraiment kontaan naa ci yéen ñi Modou yabal, maa ngi leen di remercier lu baree baree bare. Vraiment marché bépp kontaan nañ si yéen.
Ñii fii ci marché bi ba léegi nii Sofraco, ma ja taxaw ak samay maman, ma fas yéene waxtaan ak ñoom ci 8 mars bi. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Maa ngi lay souhaiter bonne fête ba pare yéen ñëpp.
Ñun ñëpp Yàlla nañ ko teewee déwén.
Amin, amin.
Fekke ak tal.
Amin.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Teewe ko ay at yu bari.
Amin, amin.
Bu ren na nammee ñaaw, bu déwén nammee ñaaw, Yàlla na mel ni ren daal. Nuy sant Yàlla nag, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, sant Yàlla mi nu fekkeloo daaw fekke ren. Ndax daaw macha Allah bañ koy def tolluwuñu nii, tuuti lañu woon. Fii lañ ko defee, fii nga ñu taxawal tey jii. Kon tey bu ñu dundee ba génne ko ci baas bi, tànt ko ci mbedd mi, sabar yi wër nu, dañuy delloo Yàlla njukkal. Ñun waa marché Sofraco nag, ñu ngi nii ci marché bi toog di xaar Yàlla. Marché bi nag xëy na am na ñu ko xeeb, waaye nag ñun xeebuñu ko, ndax ñëpp a ngi fi. Lu ñuy jaay ci marché yi rek mi ngi ci marché bi. Jën am na fi, lépp loo xam ne daal mi ngi koy ñi ngi koy jaay di ko liggéey, mi ngi ci sunu marché bi. Mais chéri yaa ngi nii, ñoom day mati, gis nga leen, am na ñuy magasin yu jaay ceeb, di jaay dëwlin, ndugg mi yëpp a ngi fi, ñiy jaay salade ñi ngi fi, ñiy jaay yu sew, tailleur yi, sunu xale yi nga xam ne nag danoo booloo takku liggéey, muy xale jigéen yi nga xam ne ñàkk tedd rek lañuy. Cantine yi nga xam ne ñi ngi jaay tissu, tissu yëpp am na fi, li ja tàmbalee ci jasneer, VIP ba ci brodé, lépp a ngi fi.
Waa tey ñu fekk leen yéen suñu yaay yi, ngeen gunge suñu mag yi ak suñu rakk yi, muy xale jigéen yi, ngeen ànd ote su nii gunge leen, ànd ak ñoom ba mu jekk, dem toog ci tànt ba fee, ngeen fas yéene bégalante, ndax at mi ñun ñëpp, at mi yëpp ñun ñoo ko, mais rawatina weer bi, rawatina bés bi tey ci sargal jigéen, di ci sargal yaay, di ci sargal ñëpp, ngeen gunge leen, bàyyi seen yëpp ñëw gunge xale yi.
Waa xam nga looloo tax ñun maire yi ñu ànd gunge xale yi, ndax tey bésub jigéen ñi la te jigéen ñee ko moom. Kon mag mu ko fekkee rek da ngay gunge say doom, ñaan Yàlla nga ñu dund ba toll fi nga toll.
Ndax xale bu fekkee ni loxoom dafa set, mu ànd ak mag ñi, loolu moo dal xale yi fi nekk nag. Ñoom Ndey Mati ñi fi nekk, xale yëpp ba ci Ndey Marème Cissé, ñoom ñëpp nekk ci marché bi. Damay bañ a lim, moo tax ma jël Ndey Mati ak Ndey Marème Cissé rek dugg, ñu duggaale géew seeni morom yi ci des. Ndax soo tuddee ñooñu rek, tudd nga marché bi yëpp. Mbaarum jën ma, ñoom Xadi Jóoba fa ne ak ñii nga xam ni di Nogoy Kan, Nogoy Njaay, Mariama Diouf, ñoo nekk féete ci njaay mi ci des. Kii mooy jaay salaat, te lépp lu waay soxla ci mbirum lu rafet rek ak togg gu neex rek, boo ko seetsee di nga ko am. Marché central la, dara manqué wu fi. Ñu bokk ndey bokk baay moo wooloo tey jii. Tey nag li nu gën a dooleel danañ ko tudd, ñi ngi dem ak sunu doole, waaye tey Mouhamed Massaly tey moo nu gën a dooleel ba bés bi gën a dëgër nii, ndax moo may xale yi xaalis, ñu ni duñ ko def lenn lu dul dañuy dajaloo delloo ko njukkal, sagal ko, def ko 8 mars biñ daan def. Kon yàlla nañ ko fekkee ay at, ay at, ay at, ay at si barke Njol ma. Kontaan nanu, xale yi booloo nañu, lépp a ngi fi. Lu waay soxla rek, boo duggee ci marché Sofraco di nga ko am. Kon bëgg nañu client yi ak ñi fi ko ñi nu wër ñëpp di nu seet si, ndax lu waay di wuti marché bi mag rek mi ngi ci marché bi. Waaw, wasalaam, yàlla nañ ko yàgg di fekkee. Ñuy ñaan bonne fête rek yaay yëpp daal ak jigéen ñëpp, xale, mag, ndaw rek, ñu di ko daje ba yow mi nga del siwaat naan sama maire yi nan ko wet. Barke yonent bi, kontaan.